Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daari Jannatul Ajilatu, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, te leen ñaanal jàmm, te di jiital suñu kilifa Sëriñ Abdourahman Mbàkke, di siyaare ba tey rek nga xam ne mooy jëwriñ ji, te mooy Sëriñ Góor gi Njaay, ak mboolem ñi ci biir ñëpp rek, rawante na boroom xam-xam yi ñëpp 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 rek, ak kilifa yëpp. Ñu bëgg a ñëw tey ci dars bi nga xam ni moom lañ daan indi alxames bu jot ci Buxyatul Muslimin. Mel na ni alxames bee jàng jàll lan jotoon a jàng, ñu war a ñëwaat tey ci alxames bi indi darsub ñaareel bi. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene tàmbale tey darsub ñaareel bi. Bu njëkk ba ñu ngi taxawoon ci adadu kalimaatihi, limub ay baatam moom alxuraan. Ñu waxoon ni 97,439. Ñu war a tàmbalee tey nag ci limub ay xarafam moom alxuraan. Mu wax ni wa adadu xuruufihi, limub ay xarafam 300,000 xarfin, 300,000 xaraf la. Wa salaasatun ak ñett, wa ishruuna ak 20 alfa xarfin ci junniy xaraf, wa xamsata asara ak 15 xarfan ci ay xaraf, ala saxiixi ca wax ja gën a wér. Tam mat na dalika loole. Daa wax ni limub xarafi alquran 300,000 xaraf la ak 23 ci ay junni, ak 20,000 ak ñett, ak fukki araf nag ak juróom, ak 15 ca wax ja gën a wér nee na loolu mat. Mu jàll si ci noxatuhu ay tombam, mi'atu alfin 100,000 la, wa tisxatun ak juróom-ñeent, wa sab'una ak 70 alfan ci ay junni, wa tisxu mi'atin ak 900, wa salaasatun ak ñett, wa arbauna ak 40. Mu ni tombi alxuraan boo ko bëggee takk ba tey 100,000 tomb la ak 79 ak 943. Loolu mooy toll ay tombam, nee na bari na lool. Kon mu jàll si ci shakalaatuhu ay maskam, 300,000 ay wax, 300,000 la, wa ahadun ak benn, wa arbaxuuna ak 40 alfan ci ay junni, wa mi'atun ak téeméer, wa thamaanin ak juróom-ñett, wa ishruna ak 20. Maskay alxuraan boo ko bëggee xam nee na 300,000 maska la, 300,000 maska ak 41, ak 41 ci ay junni, maanaam ak 40,001 ak 128. Mu pare ci kon mboolem lu aju woon ci wàllum alxuraan yooyu. Man dana am yum indiwaat ca mujjug téere ba nag. Ani Suyuti yi jële nañ ci Abdurahman as-Suyuti yu wujubu maarifatillahi, waru xam yàlla taala kawe na, wa maarifati rasulihi ak xam yonenteem ba alayhi salaatu wassalaam. Nee na jële nañ ci Abdurahman as-Suyuti yu mu wax ni war na ci jullit mu xam suñ borom, xamit ab yonenteem muy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Xam yàlla nag mooy xam ni nga koy jaamoo, xam yim digle ak yim tere, xamit fa nga koy teg. Loolu la ñuy wax xam yàlla. Waaye jëmmi di luññutu mbirum suñ borom pour jéem koo xam, loolu moom daa xaraam ci jullit. Mel ni muy jéemal lijjanti suñ borom ana fu mu jóge, loolu moom ab jullit waru koo xalaata xalaat. Xam yonenteem ba tamit comme ni ñu waxee xam yàlla la rek. Waaw, xaala wax na allahu yàlla tabaraka wa taala ni faalam na nga xam ni annahu naka lay mbir mooy laa ilaha déet ab buur illallahu ndare yàlla. Wastaxfir na nga jéggulu li danbika ñeel sa bàkkaar, walil muminina ak ñeel jullit ñu góor ña, wal muminaati ak jullit ñu jigéen ña, maanaam way gëm ñu jigéen ña, ci sóoratu Muhammadin. Nee na suñu boroom wax na ci alquran Di wax ak yonente bi ni ko na nga xam ni kat amul benn buur bu dul Yàlla, te it nag na nga jéggalu say bàkkaar, jéggalu it mboolem way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi. Jéggaluk ay bàkkaaram nag niñ ko waxe woon rek, doonut bàkkaar yi nga xamante ni si ni kon yu mel ni yi ñuy def la. Yi ñuy def moom ab yonente du ko def, Yàlla musal na ko ci. Waaye kon lu tuutee tuuti loo xamante ni bu dee gaa yu baax yi sax jëf ju baax lañ koy, jëf ju rafet lañ koy jàppe, ñoom ñi jege Yàlla dëgg-dëgg loolu mooy doon seeni ñaawteef. Nga xam ni yonente yi ñoom mel noonu mooy doon moom la ñuy tuub jàppe ko ay bàkkaar, waaye bàkkaar yi mel ni suñu yos yi kon ñoom duñ ko def. Am na it ñu wax ni seen ñoñ mën nañoo def bàkkaar ñu askanale ko ci ñoom ndax àq jan ca am, waaye nekkut ni boobaa ñoom ci boppam ñoo def bàkkaar. Waxaala wax na moom Yàlla taxaalaa kawe na ni xul waxal ni huwa moom Yàlla, wala huwa moom allahu Yàlla ahadun kenn la. Allahu Yàlla assamadu mooy kilifa ga wala mooy kañu jublu ci aajo. Lam yalid jurut kenn, walam yulad te kenn juru ko, walam yakun te nekkut loxoo di ko ñeel kuf an ab dendandoo, maanaam ab nawle, kon ahadun kenn la. Li mooy saaru ixlaas. Daa waxoon yonent bi ni ko waxal, xul waxal, waxal ni sun borom kat, maanaam Yàlla kat kenn rek la, du ñaar du ñett, comme na ko yahuud yi jàppe. Te it mooy ki nga xam ni moom lañ jublu ci aajo yépp, aajo jum faj mu faju, jum fajut du faju. Moom nag jurut kenn te it kenn juru ko, te it amul kenn koo xam ni ab nawleem nga mbaa nga di dendandoo, moom daal kenn la, mel moom rek. Lam yalid walam yulad. Loolu tamit moo tax nuruwut kenn, kenn nuruwu ko. Waaw, ndax ku jurut kenn, kenn juru la moom doo nuru kenn, kenn di la nuru. Waaye fekkan ni jur na kenn nag mbaa kenn jur ko, su boobaa moom faaw mu nuru kam jur wala ka ko jur nuru ko. Waaye jurut kenn, kenn juru ko, moo tax nuruwut kenn, kenn nuruwu ko. Waxaala wax na moom Yàlla taala kawe na ni muhammadun Muhammad rasulullahi may ndawul Yàlla, wala si na ak ña nga xam ne maahu ànd nañu ak moom, ashiddaau way tarlan ak njàmbaar, alal kuffaari ca yéefar ña, ruxamaa u tey way bëri yërmande wala tey way yërëmante baynahum ci seen diggante. Gis nga ko ci alxuraan suratul fath, inna fatahna, mu ni Muhammad mook ña ànd ak moom dañoo tar ci yéefar yi, nga xam ni buñ taseeg yéefar yi dañuy tar lool, soxor lool lool lool, waaye ñoom ci seen biir nag dañoo yërëmante lool lool, kenn du ci def sa morom lenn. Wa fi xadiisil qudsi yi, nekk na ci xadiisul qudsi yi Yàlla wax ni faarifuuni, na ngeen ma xam, xabla an taabuduni, ci njëkk ngeen may jaamu. Ñëw na ci xadiisul qudsi yi, mooy xadiisul qudsi yi mooy xadiis yi nga xam ni dafa bàyyi ko ci Yàlla direct ñëw ci yonente bi. Yàlla wax ni da ngeen ma xam, na ngeen ma xam ci njëkk ngeen may jaamu. Daat cay teg ni fa in lam yaarifuuni, ndem xamuñu ma sax, fa kayfa ya'buduni, kon naka lañ may jaamoo? Daan ni buñ ma xamut sax moom kon nun may jaamoo? Kon wujubu maxrifatillaahi gin waxal léegi daal di ñëw. Waaye nag comme na ma ko leerale woon rek, xam Yàlla gi ñuy wax bokk nag ga nga xam ne moom la ñan kii ña di jéem a lijjanti. Mu ñëw ci bunt bi njëkk, annahyu li mooy tere ani shirki walis bokkaale. Xaala wax na allahu Yàlla taala kawe na ni inna Allaha naka Yàlla laa yaxfiru di jéggale an yushraka bu dee fi bokkaale bihi ci moom, wa yaxfiru waaye dana jéggale maa duuna zalika lu yées loolee li man ñeel ka nga xam ni yashaau dana ko soob. Nee na Yàlla wax na ci Alxuraan ni Yàlla kat dana jéggale bàkkaar yi ba mu des bokkaale. Lu bokkut ak bokkaale nag moom dana ko jéggale, mooy wa yaxfiru maa duuna zalika liman yashaau. Kon bàkkaar boo ko def mën na la koo jéggal ba mu des bokkaale. Bokkaale moom du la ko jéggal, waaye li fekk tuuboo ko nag lañ wax. Waaye boo ko tuubee tuub bu sell, xam ni suñ borom rek kay kenn, dindi la nga bokkaale woon ba mu set, boobaa suñ borom jéggal la. Waaye jékki-jékki jéggal la bokkaale ga te jéggalu woo tuuboo tuub gu set moo mënta nekk. Bu dee yeneen bàkkaar yi nag moom suñ borom mën naa jékki-jékki jéggal la ko, waaw. Waaye bu dee bokkaale moom Dañuy sart nga tuub tuub gu sell, kenn laat suñ borom, suñ borom door laa jéggal. Kon loolu lañ ci jubloon. Waaye laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale, waaye bii nag dañoo wax ni boo ko tuubut du la ko jéggal. Waxaala wax na moom Yàlla taxaalaa kawe na ni innahu naka lay mbir mooy man yushrik ku bokkaale billaahi ci Yàlla, faqad xarama kon xaraamal na allahu Yàlla alayhi ci moom aljannata aljana, wa mawaahu te ab sàppukaayam annaaru mooy sawara, wa ma li zalimina te deddi ñeel way tooñ ña min ansarin jenn aji dimbali. Nee na suñ borom wax na ni képp koo xam ne yaa ngi bokkaale Yàlla te tuuboo ko ba faatu, suñ borom araamal na ci yow àjjana. Àjjana nag kum araam ci yow lay dagan ci yow te war ci yow mooy sawara. Kon moo tax mu ne mawaahu naar, tàppukaayam ba muy dem mooy sawara. Te it nag tooñkat yi Yàlla nee na duma leen dimbali. Kon Yàlla du dimbali kuy tooñ. Tooñ ba pare di ca am la la neex, Yàlla du ko dimbilee kenn. Moo tax Abu Bakrin waxal ni al mulku yaduumu alal kufri wala yaduumu ala zulmi. Nit moom mën naa weddi Yàlla sax ba pare am nguur gu rëy rëy, waaye bu tàmbalee tooñ moom faaw suñu borom folli ko su fekkee dafa yoroon nguur. Kon tooñ suñu borom da koo bañ lool. Aaya boobu ñu suratul Maida. Waxaala wax na rasulullahi yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ni alaa yëgal ni unabbiukum danaa leen xibaar. Bu la neexee ni alaa unabbiukum ndax duma leen xibaar bi akbaril kabaa'iri ci gën jaa rëyi bàkkaar ya, salaasan mbir mu muy ñett. Xaalu ñu ni ko balaa aha kay yaa rasulallahi yow yonente bi Yàlla bi. Fa xaala mu wax ni al ishraaku mooy bokkaale billaahi ci Yàlla, wa xuquuqul walidayni ak dogug ñaari waajur. Wa kaana ta mu nekkoon muttaki an di aji sukkandiku wala di aji soonu, fa jalasa tamu toog, fa xaala tamu wax ni alaa yëgal ni wa xawlu suuri ak waxi neen, alaa yëgal ni wa sahaadatu suuri ak seeres neen. Fama saala deñut yu karriruha di ko baamu xataa xul naa bañ wax ni laytaxoo ak a neexoon moom sakata mu noppi. Neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ndax duma leen xibaar bàkkaar yi gën a rëy te kat ñett dong la. Ñu ko aha kay yow yonent bi Yàlla bi. Mu ni bi ci njëkk mooy bokkaale Yàlla. Kon lu jara maytu la. Bokkaale Yàlla sax moom dafa bari ay ngaañ yu ci nekk. Bokk na ci rek kuy bokkaale du deewaale ngëm. Faaw balaa dee rek ñaare weddi suñ borom, lu may suñ borom da koo defal ndimbal lu rëy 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 ak texe. Abu Xanifa waxoon na ni yii kum nekk ci yow nga di ko def doo deewaale ngëm, bala ngaa dee da nga weddi Yàlla. Bi ci njëkk mooy bokkaale. Ñaareel ba mooy ngëm gi la suñ borom defal nga bañ ko cee sant. Suñ borom mën na laa defub yéefar wala yahud mbaa ab nasaraan mbaa mu def la majus mbaa mu boole ci saabi ina yi, waaye defu ko dalaa defub jullit. Kon su boobaa danga ko caa war a sant. Waaye bu la defee jullit te santoo ko ca, loolu dana bokk ci li tax nit ki du deewaale ngëm. Kon ñaara ngoog. Boo ko ñetteel nag mooy tooñ jaam ñi, nga xam ni yow tooñ rek ngay def te doo jégglu tooñ. Ak it nag bàyyi ragal ci sag mujj. Waaw, nit ki dafa war di ragal ak mujjam léeg-léeg, waaye defe ni rek man daal ngëm laay deewaale te saa yu ma deeyee rek àjjana laa jëm. Loolu moom it bokk na ci liy waral nit ki du deewaale ngëm. Kon bokkaale ak bàyyee sant Yàlla ci ngëm gi mu la defal ak tooñ mbindeef yi ak it ñeme sag mujj lool, nga xam ni doo ragal sag mujj, waaye foo toll rek yaa ngay wóolu. Danga war a boole ragal ak yaakaar. Boo demee bay bëgg a dee nag moom, bay bëgg a faatu, nga daal di sànni fële nag ragal ja, yor yaakaar ji, ndax la Yàlla wax ni ana inda sanni abdi. Moo tax Sëñ Tuubaa naan fal jamhu baynal xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tiraa'i lakinna rujaxaana rajaa'i yundabu indahumoo idil mamaatu yaqrubu, ci Masaalikul Jinaan bi. Nee na yonente bi ni ndax duma leen xibaar bàkkaar yi gën a rëy te ñett rek la? Ñu ne ko aha kay. Mu ni bi ci njëkk mooy bokkaale Yàlla. Ñaareel bi mooy dog sa ñaari waajur, xam ne léegi dangaa fàq bàyyi ko fa ñoom, nangootoo leen a gis, nangootoo ne fi ñoom, ni fes dem faneen. Nee na bi muy wax ñetteel bi dafa soonoon, waaye dafa jóg toog ba jàkkaarloog ñun, daat ni bi ko ñetteel kat mooy wax waxi neen, bi ko ñetteel kat mooy seere seere si neen.
Toppoo ñaari baat yi di ko baamu rek naan wa xawlu suuri ala wa xawlu suuri ala wa shahadatu suuri. Nee na di ko baamu, di baamu ñaari baat yooyu ba ñun sax ñuy mébét naan aka neexoon mu noppi, mu noppi. Kon ñaar yooyu ci yonent bi ak see da ko doon baamu, nee na naan ala wa xawlu suuri ala wa shahadatu suuri. Ñetteel bi mooy waxi neen, ñetteel bi mooy seeres neen. Seeres neen nag mooy di seere loo xam ni dara wóoru la ci, nga miine woon ci avocat yi. Waxaala wax na am yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni man maata ku faatu wa huwa moom yaxlamu dana xam ni annahu naka lay mbir mooy laa ilaha deetu buur illallahu ndara Yàlla, daxala mu dugg aljannata aljanna. Nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku faatu te ba ngay faatu nga ànd akuk yaqiin akuk wóolu ni amut benn buur bu dul Yàlla, amut lenn luy jariñee ko lor lu may Yàlla, nee na su boobaa de da nga tàbbi aljanna. Kon man maata wa huwa yaxlamu annahu laa ilaha illa allahu daxalal jannata. Waxaal wax na ba tey sallallahu alayhi wa sallam ni ataani dikkal na ma jibrilun Jibril alayhi salaam, fa basharani te mu bégal ma ni annahu naka moom wala annahu naka lay mbir mooy man maata ku faatu min ummatika ci saw xeet laa yushriku du bokkaale billaahi ci Yàlla shay'an dara, daxala mu dugg aljannata aljanna. Yonente bi wax ba tey ni Jibril alayhi salaam ñëw na ci man daal di may béggale ni ma képp koo xam ni kat faatu na te bokk ci saw xeet te bokkaliwutoon Yàlla ak dara, boobaa dana dugg aljanna. Kon ku bokk ci xeetu yonente bi rek nga di ab jullit te mosoo te bokkaale woo Yàlla, mbaa bu fekkee mas nga ko bokkaale it tuubal nga ko ba set wecc, boo faatoo da nga tàbbi aljanna insha allah. Hadis boobu al Buxaari moo ko nettali ak Muslim ak Tirmisi. Kon hadis bu wér a wér la. Hadis bu mu ci man di doon rek boo xoolee da nga gis, su fekkee fàtte na maa wax ka ko solo, boo xoolee da nga gis ka ko nettali insha allah, moo koy fàtte léeg-léeg. Kon mën nañoo taxaw foofu muy darsub ñaareel bi.